Internautes yi, mbokk téléspectateurs yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Arène nationale la ñu jóge, dund fa feetu làmb bu neex a neex a neex. Ay mbër yoo xamante ne ay mbëru grand combat lañ. Baye Ndiaye Albourakh Events boole woon leen ci benn tàkkusaan. Nga gis njàmbaar feeñ na ci combat yi, fit feeñ na ci, mën a bëre feeñ na ci. Jacob mi ñu jàkkaar loolu nag bokk ci mbër yi nga xamante ne bëri nañ fa keroog wala boog bëri nañ fa tey, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Saloum. Yàggul dara, su ma juumul le 28 avril la fa mujjoon, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Albouri. Ba mu ko jëlee nag keroog, ñëpp dañu mënu koo daan, mu daan ko, jëlaat beneen njool. Kon nag ndaama bi yëpp njool yaa ngi nii, muy Jacob Baldé. Ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ziare, li la nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ndax temps amul, waaye may nga ñu tuuti ci sa temps, ndax am na ñu lay xaar actuellement. Mais loolu moo lay wan ne ñun ñoo seq liggéey bi rek, mais ñu ngi lay félicité, di encourager sa adversaire. Bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay gudd fan, ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf oyof si kawam bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu papa Zil, Yàlla bàyyi ko fi, gën ko dooleel, kàttanal ko ci barke Alxuraan ba mu fekkee lépp. Waaw, di gërëm sama jabar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu wér, incha Allah.
Sa fii dafa xonk, da nga jël coup wala nu mu demee noonu?
Coup la kay.
Door na la.
Vite fait kay.
Kon saa yot na laa ñamal.
Waaw.
Ah.
Loolu.
Ci ban moment la?
Première lii bi daa mel deuxième sifflet bi, waaw. Arbitre bi sifflet waat foofu.
Comme ni ma ko waxee, bëri nga ren trois combats wala quatre combats. Trois combats, trois victoires.
Macha Allah.
Macha Allah, bi nga ciy jóge ci.
Di gërëm monde entier, ndax Jacob ñëpp a ko ñaanal. Waaw, internet yi, waa Europe, Sénégal, diaspora bi, fépp fu nit nekk, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis naa ñaan yeeg commentaire yi yëpp.
Balaa ma ñëw ci adversaire bi, yow yaa wax loolu, moom am na relancé ma, parce que boo xool Jacob, boo dugalee vidéo am léegi, commentaire yi nit ñi def ñëpp ay rafet. Xam nga li la may loolu ak naka ngay def pour garder loolu sa diggante ak nit ñi, donte ña lay wax lu rafet loolu, suba mën nga bëri ak seen mbër te dara du ñaaw. Xam nga lan moo la ko may ak nan nga def pour garder loolu?
Waaw, yar ak teggin rek. Mu dégg benn paa ne xale soo yaroo lu bëri mun na laa dab ci kanam daal. Waaw, soo yaroo daal mun nga am lépp. Waaw, yar mooy lépp. Waaw, comme xam ne loolu moom ba pare ci kuñ bëgg dafa yaru. Sëñ Saliou kuñ bëgg la ñuy tiitaroo. Waaw, tey yërmandeeg yaru rek la woote.
Bébé Saloum muy njool.
Non, du combat.
Taay bi moo tax woon.
Combat du combat xeex.
Combat xeex.
Xeex daak Alboury ba pare kay, bii kay fu ma yàgg rek xeex fa yàggal.
Dafa am combat yu laaj nga wane njàmbaar, mais dafa am combat xam ne day laaj nga bëri xel.
Waaw, ñëw dem sa yoon.
Bii loolu la laajoon.
Waaw.
Da nga amul woon yaakaar ne xeex bi am nga ci ay atu wala?
Xeex bi aw ma ci dara, aw ma ci atu. Bi ba Sall ba boobu lépp champion bu mag la. Bu bëri ay 26 combats. Man bëriwu ma sax moitié combat bi. Waaw, di sant Yàlla bi ñu Yàlla may ndam, ndax ñun mënuñu, amuñu, Yàllaa ñu may. Di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal Malo tamit, defe tam bi Yàlla na ko jëkk soq tamit mu gën a redoubler effort. Zambala di ko félicité, di félicité ordinateur. Waaw, tey ki Pikine daal gis nañ seen taxawaay. Ñu leen sant bu baax a baax. Ak maris bi ma jógee.
Nan nga daane sa adversaire, nu mu tudd loolu ko?
Dama ko cawaxal yéeg ci kawam, comme moom nu mu doon def.
Topp ko rek.
Dalay plaqué, mais man dama ko cawaxal ba pare doo koy plaqué.
Benn moment doon na tante plaqué bi, ndax boobu yaa ngi koy gis?
Non, gis naa ko bu baax, plaqué boobu moom. Ah, leneen Alboury sax jéem na ma ko def bee di dem, parce que ni may taxawee la.
Kon du Jacob du mbër bi ñuy daane plaqué.
Soo forcé ma mbot la. Incha Allah, ñu waxoon naa ko baax dàq bëri 1500 fois. Ah.
Yaa dàq bëri Bébé Saloum.
Bébé Saloum 1500 fois. Samay papa mbër leen, samay yaay mbër, samay bàjjen, samay nijaay, sama côté fépp ay mbër leen. Sama yaay di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan. Sama yaay Ndella tamit même chose. Di ñaanal Babacar ak Prince, incha Allahu rabbi, dimanche bii di ñëw, Yàlla defal leen ndam lu kawe seen jot le 28, incha Allah.
Bi nga daanee pare, daw nga dem ci Balla Gaye numéro 2, fekk mu ngi tuus. Am na tamit ay kàddu yoo xamante dafa mel ni wax nga ko, lan nga ko doon wax foofu?
Ay dayoon lii rek topp si xol. Xam nga Balla Gaye moom, comme li may wax rek.
Da ngaa toog soxal ni ko.
Waaw, non, Balla Gaye, comme li may wax rek, sama maama tax ma jàpp ko. Waaw. Waaw, moo tax ma jàpp ko. Loolu bëggoon sama maam moo tax ma bëgg ko. Waaw.
Mais lan nga ko wax laa bëgg xam.
Ah, ñaanal ko rek comme ni ñaanal leen.
Yow moo ci ñaan, yow koy da nga doon dafa mel na nga aal woon moom.
Non, mooy loolu.
Ah.
Aw féex.
Ah.
Waaw, di ñaanal Boy Niang tamit ndam.
Waaw, mbëru Pikine yi ñu ci am combat ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam.
Seetaan nga Balla Gaye Tapha Tine wala seetaan ko?
Waaw, seetaan naa ko ci stade bi.
Ah, da nga toog ba mu jeex, balaa mu jeex.
Waaw, maa ngi foofu kay.
Balla bett na la wala bettu la?
Waaye Lamine changé sujet waay.
Non, damay laaj Balla ndax parce que tey bari na ñu mu bett. Li mu def, xeex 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 bu sax, xeex bu metti, yóbbu adversaire am, gaañ ko, daan ko jël bu rëy boobu noonu.
Combat bi yëpp day xeex, day wax samay wax rek balaa gars yi di ma bereeti.
Non, kenn du la kii, mais da ngay wax sa xalaat, mais mënoo nekk mbër te doo wax sa xalaat. Et puis da nga amoon position muy tax muy Balla Gaye nga faral noonu.
Muy noonu, waaw.
Wax sa mbokk la.
Loolu moom du ma ko nëbbu. Waaw, man moom Balla Gaye suy bëreeg ku dul waa Pikine si laay mal placé wu pour ñaanal ko ndam.
Buy bëreeg waa Pikine, waaw.
Waaw, suy bëreeg waa Pikine laay mal placé wu pour ñaanal ko ndam, mais képp ku muy bëreel moom laay faral. Waaw.
Mais amoo ci mbetteel daal li mu def?
Non, mu ko muy noonu, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Bi mooy sa ñaata victoire?
Bii ah, ñu ngi ci victoire yi daal, ñu ngi noonu.
Ñaata la?
Victoire yi daal ñu ngi noonu.
Ñaata la?
Ñu ngi noonu daal.
Sama équipe mu ko doon catu catu naa ko bu yàgg.
Lu leer.
Waaw, ndax seetaan naa ko ginnaaw raay mbapatu soq.
Lu leer.
Seetaan naa ko Adrien Senghor, seetaan naa ko Iba Mar Diop ba taxee. Waaw.
Si la bokk rek, waxuma la ndax da koy catu de.
Waaw, toogal lu déglu rek yow bañ pare. Ñaata victoire nga am?
Waaw, victoire yi daal ñu ngi noonu. Victoire yi daal ñu ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko bu baax a baax a baax a baax. Incha Allah rabbi.
Foo jëm?
Waaw, ñun ñu ngi fii pour ñëpp rek.
Waaw, wax ma fi nga jëm.
Ñu gën a punkal rek. Xanaa dégg naa ko muy naan ay Eumeu Sène ak yooyu noonu Franc.
Laajal ñi nga tollal doole. Laajal ñi nga tollal doole.
Waaw, peut-être nii nii moom raw doole, mais suñu taxawee combat bi su taxawee du ma ëpp doole de.
Ah.
Man góor dëgër laa de.
Mais dama bëgg nga bëre koo xamante ne tolloo ngeen bëre feeñ. Man namm naa Pambay ca Géejawaay.
Kan?
Pambay bu Géejawaay.
Waaw, man daal am naa staff, yàlla boole lamb booleel rek. Soxla nañu gën a taxaw ñooñu ndax dañoo bëgg a lekk si millions yi comme ni ma lay wax rek.
Moo daan da Thiès.
Non, mu danta moom soxlawu ma ko. Bii nii suñu combat la woon, mu ne soxlawu ma.
Ah, dox nañ seen combat.
Bii nii maa ngi moom a ko waroon bëree, nee na soxlawu ma, bëggul bëreeg man. Man nii nii moom wax dëgg fa bëgguma bëreeg moom. Na ma Yàlla jéggal nag. Ñu noonu.
Ak kan moo fi nekkal comme adversaire?
Ñu fi nekk ñëpp bàyyi ba.
Caatu Daouda Fall.
Non, kooku Zila ne duñ bëre.
Ah, Zila yàq boobu la.
Moom Zil moo ne.
Yéen ñaar de neexoo ngeen.
Combat bu neex. Waaye man maa ngi fi. Waaw, non, ku gën a punkal ñooñu laa wax.
Liss.
Ñu gën a punkal loolu ñooñu laa wax.
Comme kan?
Ñu gën a punkal.
Yow de Franc rek nga fi tudd.
Waaw, moom laa lay wax nii. Ndax dafa jëw Pikine ba pare bëgg fee toog. Di gërëm sama coach su Codé bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak bébé Sey.
Sa am na lu mu wax de.
Coach su Codé ñu ngi koy gërëm ak bébé Sey. Am na grand yoo xamante ne man du ma fier pour wax si ñoom. Waaw, parce que ñoom duñ fier pour may booy sens. Muy noonu. Xaw ma nag ba xam na ma différencier booy yi, xaw ma nu fa demee noonu.
Kan ama neex?
Waaw, parce que daje nañ benn jour moo combat ñaabu ndaw bi le 27 la woon. Xaw ma le 28. Si signature Amadou Le 4 février.
Le 4 février.
Non, moom ak kii.
Moog Boy Niang.
Moom ñaabu ndaw ñoo waroon bëre talu.
Ah waaw, moog ñaabu ndaw, waaw.
Ñoo war a bëre.
Moog ñaabu ndaw, maa ngi wax ñaabu ndaw Zarko sax.
Waaw.
Waaw.
Ama neex ak ñaabu ndaw ñoo waroon bëre.
Ñoo war a bëre.
Yow daje si signature Ama bi. Ma ne ko nuñ sauvé le 28, su ma daanee kii le 21 jël la le 28.
Ah.
Mais amul lu ma traité wul foofu. Billaahi, moo tax du ma sawar sax pour wax ci moom. Waaw, maa ngi jégalu bu baax sax si lu ma wax ci moom.
Wax nga ko sax nga ne yaa ngi ñaanal Boy Niang, mais Reug Reug nee na moo leen dàq bëre moo ko Ama Baldé.
Dama dégg loolu dama ree. Nii nii bu ko daaxaat def comme nu ma def Fara, mais non, du ma ko lii, dama koy bàyyi ak Ama ak Boy Niang. Su Boy Niang paree jox Ama incha Allah.
Kon yow la wax gëmoo ko?
Reug Reug fan lay dàqee?
Xam nga Reug Reug de.
Bu baax a baax.
Mbëkkante ngeen ci ba bari nga koy gis de.
Suñu mbëkkantewul sax. Toog naa nii mbër di bëre moom, ma ne ko kii nii nga koy def daan ko.
Gis nga ko. Mu def ko.
Mu def ko daan ko.
Kan la, général Malika?
Général Malika ba mu koy daan adressé war, maa ne ko su la dëbbee naax plaqué ko.
Laa ilaha illallah.
Wallaahi yazim, am na yoo xamante ne matuta wax sax comme fa la dàqee nit ñi bëre. Reug Reug da xool.
Moo ne daal moo dàq bëre sa papa yooyu, sa papa yu ndaw yi.
Dañ koy daan de ci kàttanu Yàlla ak baaxam, ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax.
Kii day kaane kii poobar.
Waaw, ba mu saf incha Allah.
Mais bàyyi mbaay la nga dem ba suba ñu gën a yaatal.
Waaw.
Parce que xam naa ne am na ñu ne xaar.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Fuuta, waa Bodde Thierno, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm waa Diofior, Assane ñu ngi lay gërëm, Arfan ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, waa Diofior yëpp, waa Fimela, Aliou yaar na la, waa yaayam tamit, waa Palmarin, Mbaye Diop liggéey na la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yaa ma gën a xam. Jóge foofu dem Fatick, Joal, Fadiouth, Fadial, waaw, waa Diosmone, dem Sum, Mbam, waa Mbam maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, waa Sum tamit. Waaw, Omar.
Yaar naa la, bëggee naa la. Waaw, dem Réfane, gërëm waa Réfane, waa Goy Aliou Sylla ak ñëpp. Déggoo sa ay jóge foofu dem sama côté papa, waa Casamance, waa Bignona, Añaak, Uñoog, surtout waa Uñoog, waa Silinki, waa Bignona.
Mais boo amee combat foofu da nga fay dem.
Saa yi fépp laay dugg.
Ah, del yónnee nag, loolu mu àndul ak préparation.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Réfane bu baax a baax a baax.
Nicolas muy dem.
Di gërëm waa Joal, waaw, di gërëm Nicolas bu baax, jàpp na ci ak Tertab, ñu ngi koy sant bu baax a baax, sonn na ci. Waaw, di gërëm waa Maris, Lamine, ñoom Pa Diallo, Ousmane, gars yëpp. Waaw, di gërëm sama waa ji, di ñaanal Bébé Diène, waaw, jàmm bu baax a baax a baax a baax, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Muy noonu.